Bébé, maa la wool woon tey, bëgg ñu def waxtaan.
Jàmm la rek.
Jàmm ak salaam.
Alhamdulilah.
Ndax kër lii da ciy baax, des fois ñu toog def réunion de famille, xam nga, gannaaw ay nag jàmm. Di la wax ni kii sama rakk la, sama lépp la. Kër du ñàkk lii, du ñàkk coow, du ñàkk xeex, du ñàkk xuloo. Koo bokkal ndey ak baay sax dangay nekk ak moom, des fois ngeen yaa ma gën a xam. Te ñun bu ñu sañoon ci jàmm rek ngay nekk, ndax jàmm ci la lépp xaj. Di la wax ne nag sama rakk ji, lépp lu ma la jàppaloon bàyyi naa ko ngir jëmm ji, ndax kii kat dañ koo war a bégal, loolu moo ñu war. Li fi xewoon yépp, man de man mu ngi ci sama ginnaaw, maay sa mag, maa la fi jiitu. Bu dee ay gi lañ doon ngawti ngawtee di ko pamti pamtee di ci rey ci suñu bopp, man de ay bi jël naa lépp jox la ko ci xol bu sedd guy. Yaay sama rakk, na jël lépp, ayal ba mu neex sama rakk ji, maa la ko jox. Ndax kat gannaaw ay jàmm nijaay. Ah bébé, loolu rek laa ne woon naa ko woote ñu wax ko ci kër gi, waxtaanee ko, ndax gannaaw ay nag jàmm. Ah rakk sama, yow sama rakk nga, mënuñoo tàkkalikoo ndax li ñu bokk dafa rëy. Kii nañ ko téye, uub ko, nañ ko boot andi jaay, nañ la nabb nabbee, nañ la tingom, àdduna mu solo.
Xanaa yow yaa dëkk?
Man kese maa dëkk.
Amu jëkkër?
Déedéet, aw ma jëkkër. Non, non, aw ma jëkkër. Célibataire la. Ah, yow sëñ bi lan la?
Yow sax ku la booleeg man?
Taw sama benn copine. Barki démb dama dugal samay statut ne dama bëgg chambre, salle de bain wala studio. Après mu ne ma am na benn pas courtier bu ma xam, koo xamante ne ni mën na laa utal ay néeg yu baax a baax. Ci laa la woowee nag, après ñu ne ma yaa ngi fii ci agence bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Boole naa ko am jom nag. Ndaxte fii mën naa ne kër yu bari bari maa ko joxe.
Papa, yow lan la?
Ah, wallaay, nii la may def de, sama rab lu xees lay bañ.
Ah.
Gisee du toog, du toog.
Man mii sax lu ñuul lay bañ a gis.
Ah.
Su ma gisee góor bu ñuul du ma nekk. Ma xol bi day sedd guy. Papa, lan la yow nag, dangaa mel ni ku bari kersa. Dangaa mel ni ku bari kersa.
Wallaay, du loolu de, du loolu de. Rab yi la, rab yi la, rab yi, rab yi lu xees moom gisee du toog. Du toog, du toog, du toog. Yow xanaa tey yow boo doon jël, boo doon jëkkër maanaam, ban race ngay taamu? Ab bali bali wala laadum wala pël pël?
Xam nga jëkkër du tuuti.
Nijaay nag bu fi jooy, dangaa gaaw jooy.
Mon prince, sama yaram dafa daw sax. Comme ni mu ko waxee, mooy sama mag di awa buuru këram. Te ku ci nekk dégg na voyage, boo ñibbisee ci sa aawa nga war a dem. Man lépp lu ma jàppoon tey bàyyi naa ko ndax li mu wax ak sa jëmm ji. Bis ni ki tey bàyyi naa ko mu ay ndax mooy aawa buuru këram.
Déedéet, déedéet. Yaay sama rakk.
Non, bàyyi naa la ko mag sama.
Jëlal lépp.
Moom dama koo bëgg te lu mu bëgg rek bëgg naa ko.
En tout cas day, en tout cas day, ah, laadum bi nga de. Su dem ci am xar, am xarum laadum laa tuddee.
Man may wifi. Wifi laa di.
Yow xanaa bëggoo paa?
Déggoo li ma la wax. Man amul lu may bañ si yow. Ah, amul lu may bañ si yow di. Waaye lenn moo ma jaaxal.
Mooy?
Mooy que ni danga maa àttanu. Ah. Àttanoo ma de.
Ah. Yërëm.
Jarul ma yërëm. Affaire bi du foofu.
La kon. Da nga xamoo ne kaay wax ko, kaay ma xamal la nag. Xanaa xamoo damaa caas nii rek.
Waaye affaire bi du foofu.
Fan la?
C'est que dama njëkkoon am jëkkër.
Ah, loolu garaawul.
Ndeysaan, premier jour bi ñu nekkee man ak moom. Ñu tëdd guddi yeewul.
Daa biddanti.
Biddantiwul, affaire bu triste sax, billaahi. Noonu la jaaree faatu.
Oh.
Billaahi. Ma amaat deuxième jëkkër.
Di xaral point foofu.
Sama deuxième mari bi ki ma mujjee takk.
Waaw.
Moom it noonu la, moom sax jot naa yàgg ak man ndax am na 3 fan.
Après. Oh. Eh, sa xibaar baaxul de.
Nii daal laa leen ñàkkee ñoom ñëpp. Moo tax ma ne mën ngaa baax le tubéy de.
Waaw.
Waaye gëwuma ni nga attan.
De soo xoolee sama dara baaxul. Daan dox dara doxatul. Sa teel yi ngay xool ba dëgg Yàlla. Moo tax sax maa la xoolal lu toll nii. Nii da lu toll nii. Maanaam xam naa yéen xale yi ngeen xam naa soxla wu leen ko.
Ndijaay, yow tamit bébé tamit bàyyi sa gaaw a jooy bi.
Moom prince dañuy jooy nii. Dañuy jooy pour lan? Ay jàmm. Ah, bàyyi jooy yow tamit.
Ah, waaye lu xew fii? Ah?
Xanaa mag sama ko wóolu.
Waaw.
Di waxtaan ak moom.
Waaw.
Muy jooy.
Eh, ci lan ngay jooy yow Lamine? Ah Lamine? Mag bu toll nii war ngaa toog sa kanam ñaar jabar nii di jooy mel ni xale bu ndaw. Lan ngeen ko wax moom muy jooy yéen tamit lan la?
Jàmm ak salaam.
Ah déedéet, seen histoire bi dañ ko war a yemale fële. Mais du ngeen fi histoire ci kanamam mu lan la? Waaw, lan la léegi?
Maa fi woote jàmm laa tee.
Waaw.
Man maa woote. Gannaaw ay jàmm.
Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la.
Ah, tonton Tafa.
Loolu de rafet la wax dëgg Wallaay ndeysaan.
Kii sama rakk la. Te man maa ko war a dalal ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Li fi passé lépp nag am nañ droit mu jàll ci jàmm. Mais man ay biñ doon xëccoo di ko ŋawti ŋawtee moom laa ne bébé jox naa ko ko ci xol bu sedd guy na aye.
Def nga lu rafet.
Dafa war a dund.
Wallaay ndeysaan.
Dundul.
Dundul de, dundul de.
Dafa war a dund.
Dëgg la.
Ay bi dama ko ko delloo moom mii ndax mooy sama mag. Te dañ na ay. Ne aawo te moom mooy aawo buuru.
Wallaay dëgg la.
Moo war a ay.
Léegi Léegi xam nga lu ma bëgg ngeen def.
delloo naa ko ci xol bu sedd. Moom daal na ay rek.
Waa déglu ma rek. Comme waxtaan ngeen ba juboo am na.
Daal l'essentiel la suñu bébé bi.
Waa léegi li may wax mooy déglu ma rek.
Nekk ci jàmm.
Déglu ma, ma ne li ma bëgg waxtaan ngeen ba juboo, organiser leen ko. Ku ne jël sa 2 fan te aye bi nekk ci jàmm, du dëgg?
Ah waaw.
Léegi
Ah de moom.
Li ngeen def rafet na, kontaan naa ci trop. Yal na leen Yàlla jàppale, Yàlla may leen xolu muñ. Lii ngeen di wax, kii di jooy, jooyul lii ngeen di wax de.
Ah.
Jooyoo ko. Lii ngeen reconnaissance yoo bi jooy loowu ko de. Waaw, bu dee damay ruube neex na. Ah, lan la? Jooyoo lii. Waaw, lan jooyoo lii?
Waa léegi bu jooylu lan lay
Laaj leen ko ko moom, moom jooyul loolu.
Yow da ngaa tàmm sa yi moom.
Jooyul Waa jërëjëf, comme na ma tàmm lool. Wax ja dina leer ca kanam.
Liñ koy waajal moom lay jooy.
Ah, xaayaan ko dégg séeréer. Xam nga nit di nga ko wax ñaari mbir, benn mbir mu def ñaar, mu kontaan. Lan la Lamine? Lan laa fi wax lu du jar sama waay? Nit di nga ko wax ñaari mbir mu kontaan jooy mbaa mu tiit jooy. Laaj leen ko ban la ca def. Maa ngay dem sama néeg, damay noppalu ko.